Salir yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw, torture.
Moo
Lu ñu la wax rek.
Sabu salir.
Maa ko def.
Après nga nekk fa 15 jours doog a gisee ak procureur.
Door a gisee ak procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy: ndax xam nga li la fi indee? Ma ne ko déedéet. Dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram, andi ko, toroxal ko, ji jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def, mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo mooy looy sàkku ci man, mu ne am ma. Si Ahmad Bamba daanaka ba mu amee 32 at la gëj a xam biti, exilé, kaso, nu mu tuddati, résidence surveillée ba ci kaso. Bu doon fay l'islam wala muy mën a fay kàddug l'islam, l'islam fay na bu yàgg. Kaso, ma ne yéen ñi yor kaso yi, bu fekkoonte ne tëj rek ak méttital mooy fay l'islam, yéen du ngeen fi fekk l'islam. Ahmad Ibnu Hanbal daanaka dundam yëpp ci kaso la des. Tey la turam gën a siiw ci diggante jullit ñi, fuñ tudd aw turam ñëpp ne.
Këram 4 heures du matin, contingent gendarmerie ñu daj kër gi, di tuur saaku ceeb bi, di seet ay affaires yu kenn xamul, jàpp ko, mënate ko ci kanamu ay ndongo daara yu ndaw, plus de 200 ndongo, xale yi di jooy, daj seng yi, jabaram yi di jooy, ñu jël ko. Keroog la ngay gis këram, 3 ans lañ ko tëj. Mais fa loolu boo ko defee nit nga dem ba xam ni deful dara, doo génn sax ni xaar ñu subventionné ko. Boobu léegi imaam bi ay nit jàppale nañ ko après prison bi nii juri fu ne xaalis dajale bëgg ko tabaxal benn université bu mu bëgg tabax pour daara mi. Mais état ne duñ ko jox autorisation de construction bi.
L'islam bu ñëwee di xool danaan sàmm intérêt groupe bii di coalition bu ndaw bii nga xam ne ñoom remplir nañ seeni condition ba mat sëkk. Kon liñ def jaar na yoon du point de vue de la loi, amuñ problème. Te wéyal loi mooy njëriñ. Ñu dem nag léegi ci fi peuple bi gën a yaatoo. Par exemple ñu ne Benno Bokk Yaakaar wala Yewwi Askan Wi, ñoom day ñoom ñee ñaari coalition yu mag yi. Bee ñu ngi koy wax dara ci wàllu parrainage, bii ñu ngi koy wax dara ci wàllu parité. Liste yooyu ñi ko doon concevoir di ko toppatoo ñan la? Ñu ne benn groupe la woon de personnes, ñoom lañ santoon ñu saytu liste yi d'après ni ko yoon waxee ci réew mi. Waaye ca biir saytu liste yi nag ca la ñii amee problème mu parrainage, ci la ñii amee problème parité. Ñu ne ah, bu boobaa kon ñaari groupe la yu soqeekoo ci ñaari coalition. Coalition yooyu nag, groupe bi doon teg nu mu tuddati bi liste bi, une petite poignée d'hommes la ci biir coalition bi. Waaye dañ leen a tànn ci seen compétence. Def nañ erreur ci lu ñuy tuddee ne benn nit bu yokk. Ñee def nañ erreur ci lan? Ñaari jigéen yu dend te waruñ woon a ñëwandoor à la ci benn place bi, waruñ woon a sësaloo. Loolu ci bu dee ci jurisprudence islamique, moom la ñuy tuddee ay erreur mineure, erreur yoo xam ne ñàkk na solo, amul solo. Ñaari jigéen ñu den lan lay tekki? Lan ban xeetu préjudice la mën a teg société bi?
Kenn xamul.
Waaw, lan ban préjudice?
Dara.
Dara. Parrainage bi, benn nit buñ yokk, ban xeetu ngaañ la mën a teg société bi? Islam foofu lay njëkk a xool. Bu xoolee ne ah, lii kat saxiratun min as-saxaayir, bi maanaam bu doon xata, bu doon erreur it, erreur bu tuuti la, minime, dañ naan kon nañ ko teg fee. Ngir lan? Buñ ko jéemee forcé moom lu tuuti lu ñàkk solo loolu, lan la war a mën a jur?
Macha Allah, al imam, mu mel ni daf ñuy fàttali sax benn aaya bu ñëw ci Alquran buy wax naa
Waaw. Nga woo mbokki Adji Sarr mële Ne leen nañ jiital seen doom mu retiré plainte am. Woo ñee mu tuumaaloon. Ne leen nañ xool fi réew mi toll, bakkan yi tuuru. Tuuma ji lum rëy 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 rëy, tuumaal nañ ko la gën. Soxna Aysa tuumaal nañ ko. Nga radiyallahu taala anha. Yonent Yàlla Moussa tuumaaluñ ko woon, alayhi salaatu wasalaam, ak ñeneen ak ñeneen ñu la gën.